Ayca.
Waaw Sofia, waxtaan bi li ngeen ci tijji dafa bari lool, macha Allah, bunt yi bari na. Waaye bunt yi ci baree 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 bari ci ëpp importance yëpp sax moo ko am, parce que ku ci nekk fa nga laal.
Yow bu la gënal.
Baax na.
Fa la neex.
Waaw, waaye man nag man damaa man ma ne cas boo xamante ne man dama koo gis mu yéem ma lool, ndax man it cas bi nga xam moom laa mën a développer carrément mooy ñàkkum yar mi bari na ci côté yëpp. Mais li kii wax léegi, li mu wax nee na gàddu sa téléphone ñu nangu ko Kër Massar, mënoo faa yor mburu.
Mburu.
Mburu sokola boo ko yoree ñu këf ko.
Loolu xiif la.
Déedéet. Parce que li gën a garaaw mooy nit yor xaalis, te li ci gën a garaaw mooy que dafa mel ni que ñoom boo yoree xaalis da leen di xeeñ. Tomb ci nga toll ak ay travaux di toj fépp.
C'est vrai.
Waaw kay, léegi nag benn yoon lan la bàyyil, yoon boobu ci la góor di jaar, jigéen di fi jaar. Da ngay dox ñu lay làmbatu nu mu la neexee te doo wax. Dëkk bi li ñu fa war a lijjanti dafa bari de. Beneen bi ci des, immeuble yi mi ngi toj R+4, R+5. Tabaski gii di nga gis ku rey xaram ba pare tiim koog ndox mi muy satatati ci saalub ki mu tiim, di raxas deret ji mu tiim ci immeuble jàmbur di fa sotti.
Jekkul de.
Borom génn ni la yow da ngay raxas yëpp ci sama immeuble bi, ci sama saal, nga ne ko doo ko sax lijjanti, ngay raxas du tuur moom muy fomp. Kooku àq foo ko lijjantee? Pax yi dañ koy gas ngir lan? Pour gas suul ay bàq ay buti. Suñ paree armoire bu amoon lu ràbb fa lañ koy def. Suñ paree kan ma du ko ëpp, du ko attan, ñu suul ko, maasale ko, ku fa romb pëtëx.
Xale yi.
Waaw, gis nga feebar bii daa am lu muy dox si, te bu ko matalee dina dem, parce que daw taxu ca rëcc, dañ koo santaane rek. Parce que tamit nit koo xëy tëj suba ba ngoon lekkut naanu, bu yàggee mu dee, te su boobaa feebar bay gën a yer sedd.
Bu kon bu kenn tëj.
Day dafa am Sénégal nu muy doxee.
Bu kenn tëj.
Noo xamante ni man li ma bëgg man di gëm ko boog bëgg ñu dimbali ñu ci, donte man sama xalaatu bopp nag laa wax, dañ imposé nit ñi masque yi, vaccination yi ñu imposé ko nit ñi, ñu garder liquide bi di raxasu te bàyyi ñu dox yi tëj.
Léegi réseau bi nag ak jonjoo bi.
Non, comme li nga xamante ni dañ ñu koo sant te nee boo takkee masque yi yow loolu doo amatoo kenn affaire ni nga ko war a takkee, li Bonnoir wax léegi. Nee na boo ko bu la ko takkuloo fi nga koy takk sama classe gi benn ci man fii laa koy yeew man su ma séenee gendarme yi yéegal sama bopp laa koy njëkkee. Mais bu fekkantee que takk nañ ko ni ñu ko war a takkee carrément, ndax gendarme yi dañ ci dox nag seen waar bu baax a baax.
Est-ce que war nañu xaar ay gendarme diñ takk?
Waaw kay, comme nag ñun laa la wax, waaw dama ne loolu mooy tax ñu mucc ci. Li ma ci xalaat man foofu laa ci, du ma ci sori parce que maîtriser wu ma ko, du ma ci wax. Mais bu fekkante li may ñaan man sama xelu bopp, bu ñu boolewaat tëj ñu, parce que tëj bi dafa metti. Bu fekkantee que daal li zel bi moo ñu ciy génne ak takk suñu masque dem liggéeyi, nañ ñu may loolu te wàññi nombre yi ci oto yi. Ku nekk ñu lu war a jël 20 personnes ñu def ko 10, ku nekk dem doxi sa yitte dem liggéey, parce que Sénégal dañoo néew doole te li kii mën kee mënu ko. Bu tëj bi arrangé kii arrangé wul kee, te am na tëj boo xamante ni bu ñu ko tëjee nit ki day dem ba mujj gi nag génn sax feebar bee moo koy gën a sedd, parce que cas bi nga dund sa biir kër mooy tax te fii néew gi doole gi dañ fee bari. Foofu laa yem man ci feebar bi, du ma ci débat. Beneen bi ci des nag mooy internet bi mi nga toj dëkk bi.
Dëgg la.
Dara na bootul. Xale yi man damaa xamul ay tubaab lañu, xawma ay indo lañu, xawma dañoo changé dund, xawma dañoo dem ñun ba Europe dëkk fa, parce que ñun li ñu dund européens yi dafa dal, defe naa dundatuñ ko de. Sànq maa ngi seetaan ci internet bi benn waay bu ne femme bi sol robe bu ñuul bi te summi silibam, summi robe bi, da ko ne bu doon Europe ñun de jara jaaxaluñu, du kaa ci ñun. Te waa ji ko wax mi ngi Europe.
Dafa xawee.
Summi ko la def robe bi te góor a ko tijji fermeture bi.
Waaw.
Mu wadd. Ñu ngi naan sol na yére ci biir, ñu naan soluñu yére, xamuñu.
Waaw.
Mais geste bi rafetul. Beneen bi ci des, silib bi la summi jaar la ko ci ay tànk.
Moom ci boppam.
Mu wadd moom femme bi.
Waaw, loolu lan la?
Ah, g film la ñuy joué.
Ah Mais dëkk boo xam ne mag yi
Benn épisode.
Waaw, épisode buy daw.
la ñuy def. Xale yi suñ ñëwee rek dañ ciy tegu dëkk.
Film la.
Léegi nag bi ñu ko waxee tamit fa waa ji maa ngi koy dégg ci internet bi, maa ko seetaan léegi, mu ne ko lii bu doon Europe ñun jaaxaluñu, dépassé wuñu, parce que bari nañ lu ñu koy gis te fii nga dund ko fi du dara ci ñun. Mais Sénégal gi ñu koy def xamuñu lii te duñ ko dund. Kon ñun léegi dañoo imposé Europe, andil ñu ko fii. Père, da ngay togg léegi mbaxal umpee tut. Sama taabu jigéen bi wax na ko léegi, mbaxal umpee tut. Bu ñuy waajal tabaski gi def naa ci vidéo ñu leen ba leen lakk yi ngeen di jël mari na ko ba mu saf. Xeeb ngeen statut yi léegi, yéen a ngi ni déjj ak moom ci internet ba.
Naan xoolal di ma ko lakke defante doo nga ñu ci jublu nag.
Maam dañuy live di wane.
Defante kese lañ ci jublu. Waaye loo ci gis? Dégg ndaw kii dee ren xam gis ngeen ko bu baax.
Papa waxoon nga ko fi.
Barke Sëriñ Bamba. Lii dee ren ci jamono ji yéem na ma ndax xale ba la gën a weex tal. Am na ci firikat moo ko déggoon mu ne Sëriñ Tuubaa nee na, Sëriñ Tuubaa nee na ñu bare ngi ci biir suuf seen àpp jotu cata leen fa dugal. Rocceeku ba weex tàll.
Kon cat baaxul de papa.
Sa yére yépp di fee.
Man de ba ma ko waxee.
Barkal la xoolal nga daal di dégg ci internet bi. Naa nii laa koy defee. Si nag boo xamoon di nga ko fecc gaa yi nëbbatoo tudd. Ba jamono tasee ne mooy ba nga ëmbee léegi war a xam weer nga war a am yépp toog di xaar bébé bi. Te tubaab yi lañ ko xamee woon. Nga ëmbi seex jënd ñaari valise teg ñëpp di xaar bébé. Seex dañu daal koy tas nag ci réew mi nag ku nekk toog di xaar ne sama doom sama jabar dafa war a accoucher ay ñaari doom. Man lii ma gis man mbaay damaa tiital. Te bu njëkk da nga daan ëmb di ko nëbbatu. Kenn du la xamal dara. Léegi nag modd lañ ko def léegi ku góor ki day toog uuf ëmb bii teg ci raxam bii di ko noyyi ku jigéen ki taxaw ni dung man daal mbaay jommi naa.
Léegi
Gis nga li ñu war a wax dëgg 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 waxuñu ko parce que xale yi internet bi ni ñu koy dundee c'est trop. Yàpp ndawal gii da ngay gis préfère nii xar mi mu am boo ci amu ko. Mën naa rey xarum 1 million man xarum 50 000 tama am koo xamante ni yow boo reyul may ko du lakk. Mais yow nga dem nag yow jëblu woo ci leen lu lakk ko nag géej ko ci internet bi. Mel ni traiteur. Traiteur sax dañu togg jox la nga lekk ñu ñibbi. Wala ñu jàngale togg. Yow nag danga koo war a wane yow ba ñëpp xam ne yaa ngi koy lekk nga toog nag yow. War ni faraax nag di ko lekk muy jàll ñëpp di la xool.
Loo ci gis nag ci dee gi.
La wala wane.
Loo ci gis ci dee gi.
Ba papa waaw foofu bëgg naa ngeen taxaw fa tuuti.
Moom laa la wax.
Loo ci gis ci dee
Moom laa la wax.
Bëgg naa ngeen taxaw foofu yéen ñaar tuuti.
maanaam loo ci gis ci dee ndaw gi maanaam deewee ndaw mara deytaal yi deewee ndaw.
Bari. Bët.
Ah bët
Nañ leen bàyyi ñu développé
Bët ak làmmiñ peer.
de daan nañ ko daw.
ma jox la nga ñëw ci.
Bët de daan nañ ko daw.
Waaw. Père il faut nga wuyu sama foofu.
Bët daan nañ ko daw de.
Mooy cat.
Am na ñoo xam ne borom bët guddi mënulu leen dara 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 dara. Soo leen laalee yàqu. Am na ñoo xam ne nga xaatim leen wala nga sunguftu leen mënulu leen juróomi dërëm ci këru àdduna. Jant boo leen cappee xalima soo leen xaatimee dinañ taxaw sa dëj na si ngil ndigaale. Waaye am ci ñoo xam ne li muy aaru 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 seen koll bi su feesee sax soo leen ne sa koll bi mu feebar leen.
Aha.
Ñu ne kii, ñu ne moo raw kii, moo raw kii.
Boobu ana yàlla.
Nga diw ba weex tàll.
Nit ki daw na daal di jël ab tibb ne ko koy daal di tibb boole ak ndawal sex bëgg a lekk ñu ne ko yàbbil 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 maam ji ne ko yàbbil mu wax mu sëf ko ngàdd ne ko yàbbil mu yàbbi si ndax ba ne bëxët ñëpp daw.
Tibb xelmati. Xelmati.
Lan ne bu daxañ nit daw si ndax bi.
Si ndax génn si gémmiñ.
Xamoo loolu. Loolu daf lay ëpp.
Ah non, ndax si ndax fa génn.
Soo weddee rek ay yar bi dalati la de.
Waaw nañ ko bàyyi rek ñu benn s'il te plaît waaw nañ ko bàyyi
Non, man de musuma.
Barki démb dal na la de ci ndaw ku ndaay yi.
mu développé bàyyi ko mu développé waaye
Soo weddee mu dal la ndax firnde laa lay jox.
Benn bul dugg ci loolu.
Barke borom Tuubaa bu mu dugg foofu.
Bul dugg ci loolu benn.
Mu dugg foofu.
Waaye ma ne eh.
dimbale ma rek bàyyi ko mu développé dimbale ma rek dimbale ma rek ñu jàng si tuuti
Waaw Safia, d'accord, demal ba pare.
Pour xam bi da ngay dem bàyyi.
ñu jàng ci tuuti. Waa léegi papa yeggaleel.
Lu ci bari di ci am loo xam ne teel a fës ak teel a feeñ danga ko daan nëbb. Damel yu njëkkee sax soo mësaana doon góor ba juddu sa ndey da lay nëbb ëlbati la. Bay bayaar manal ko du ngay nëbb nañ ko di ko boot di ko létt di ko takkal ay saat.